Maa ngi lay ziar, Leyti.
Maa ngi lay fay, Babacar. Ziar bu wér.
Leyti Mbeelo ngi.
Maa ngi lay ziar.
Leyti, face à face am na la 20 ngay bëri, incha Allahu rabbi. Mu mel ni fi mu nekk nii lay jeex na. Foo toll?
Sant Yàlla bu baax a baax. Julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sant rek, noppi nan. Waaw.
Noppi nga?
Noppi nan.
Ci côté yëpp?
Côté yëpp. Ñaan Yàlla rek mooy ñu ndam.
Dégg nga guy gi keroog li mu waxante Reug Reug RFM?
Du ma ci bàyyi xel nag.
Jël na décision de, guy gi.
Waaw, sant Yàlla.
Ma ne jël na décision laa wax.
Sant Yàlla, noonoo baax. Champion la, dafa war a jël décision.
Combat bi xalaatu ngeen mbet am ci?
Yàlla nañu Yàlla may ndam.
Am na ci droit. Mooy agent ba way juróom a ngi nii. Papa, maa ngi lay ziar.
Ñu ngi delloo ziar.
Ana waa Caaroy géej?
Ñu nga fa di leen nuyu lu bare bare bare.
Maa ngi leen di fay. Naka géej ak jën ya?
Waaw, mu nga fa de. Boo bëggee ñëwal ñu may la jën.
Mayale ma ndoxu géej.
May la ndoxu géej nga sangu naan.
Dugal ma ci gaal yi.
Nga sangu ci ndoxu géej bi naan ci.
Mu mel ni seen diggante guy gi yegsi na léegi mu yegsi.
Waaw, loolu sant Yàlla, loolu doon ñaan Yàlla it.
Yow defe naa yaay way jur wu góoru Reug Reug.
Waaw, loolu la Yàlla dogal. Man maag papam bi ko jur ñoo bokk ndey ak baay.
Kon daa mel ni fi mu ne pare ngeen su ma la déggee.
Waaw, moom kay le jour ji rek la ñuy xaar.
Guy gi dina neex a lijjanti ci biir combat ak décision bi mu jël.
Waa, xam nga lu tax dina neex a lijjanti? Fi nu jóge moo gën a diis guy gi, te yi nu jóge ñoo gën a garaaw guy gi, waaw.
Kon guy gi da ngaa jàpp ne ñi ngeen jaar ci kawam moo gën a diis ñii, moo ko gën a diis.
Yow xam nga làmba, te ñun ci làmba lañ juddoo. Lu waa kër Baye Modou Kane meñña ci làmba lañ juddoo. Ñun danoo xam làmba, moo tax boole woonu ci ay wax.
Modou Kane Caaroy.
Papa Kane Caaroy.
Papa Kane Caaroy.
Jaagaan Kan Caaroy.
Jaagaan Kan Caaroy.
Di waajuru Reug Reug mi tey.
Jaagaan.
Waaw.
Dégg naa ko mënoon football la.
Mënoon a bëre it.
Kon combat ba dina maanaam du yomb.
Ah, ñu ngi ñaan Yàlla daal.
Bu yàggee dina la arrangé.
Ñu ngi ñaan ci Yàlla mi maye ndam mu may ñu ndam.
Guy gi bu ne ko dinaa la jàngal bëre, wan la ne la maanaam corriger ko ci bëre, di d'accord nga ci loolu? Guy gi mën naa corriger Reug Reug ci bëre wala?
Waaw, man moom bu ko waxee ñun mën nañ kaa déglu rek di ko xool, parce que mooy magam. Waaw, mooy magam, dañ koy jox cër bi nga ko war a jox te xam ne mbër la it. Mbër mooy dajeeg mbër. Te le jour ci ngay xam mbër.
Ki nga toogal kan la?
Ménagère bi di Pala Diop.
Pala Diop fu mu dëkk?
Pikine.
Lu mu bokk moom lu mu doon ci mooy manager u Reug Reug, mais Pala Diop mi may dégg xanaa rakku Pape Diop ba son la.
Waaw, rakku Pape Diop ba son la, di papa it ci Reug Reug.
Moom mi lu ko booleeg Reug Reug ci papa?
Lu ko parce que Pape Diop la woon ak Pape Kane. Pape Diop ak Pape Kane ñoo bokkoon génération. Moom mi mook jaagaan kan ñu bokk génération. Jaagaan dem bàyyi ma fi, ma jël Reug Reug teg ko ci loxoom, nekk nag sa doom la.
Muy continuité.
Muy continuité. Mu départ ak moom ba dara dul dara. Ànd ak moom nag ci ngor. Ci ngor.
Loolu neex naa dégg. Baay bee wax loolu. Papa Pala, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay fay.
Way juru góoru Reug Reug, dégg nga li mu wax. Duma ko commenté, yaa koy commenté. Sa digganteeg Reug Reug.
Ah, li mu wax kay dégg nga ko. Dégg nga mu wax la Papa Kane ci diggante mag Pape Diop, ñoom ñaar ni ñu meloon comme ay seex. Di la wax jaagaan ni mu demee woon ak suma mag Mansour Alaaji mii di sama doomu ndey, yëkkati ko teg ko ci sama loxo muy tuut tànk, mënuma sa cër ci famille bi moo nekk nii ba bëriwul sax. Ma ne ko nu ñuy def, mënuma xaaral naa leen di kayit yi nga defaral ko licence. Loolu du caaxaan. Boobu ba léegi nag ñu ànd di ci liggéey rek, muy rafet rek.
Mu mel ni ñoom ñaar su ma la déggee yaa yor Reug Reug ba tey, guy gi mas nga koo yor defe naa.
Ñaari combat la mës a bëre yu ma engagé wul, mooy Siteu ak bii.
Siteu ak bii.
Waaw.
Nga nar a jàkkaarloog moom ci bii, yoroo ko, yor kenn ki te nga yoroon ko moom. Bu bés ba taxawaay ba nu muy demee kon?
Xam nga ànd boo gis na ko ngor lal ak fulla ak jom. Yàlla dimbali na ma ba ànd naa ci moom ak ngor, ànd ak moom ci fulla, ànd ak moom ci fayda, ba ñoom ñu dem ba egg fi ñu yegg. Ma jële ko 80 000 ba kalaafu 100 millions. Ah, bañ demee nag ba gis ni ah léegi am nañ keneen ku ñu ko mën a jox mu yeggal li des ci carrière am. Ma xool ni ci seen écrit la fa bokk, Mu ñëw jël ko licence am, ma ne ko na rafet. Comme ànd nañu ba léegi, mosuñu xuloo, mosuñu xeex, mosuñu xasante, mosuñu saaga, mosuma la lekkal dërëm. Ba ñu yegg si ci jàmm ak salaam, man lii rek laa doon ñaan Yàlla. Ma jox ko licence bi, ah, continuer ak sama doom ji.
Kon ci jàmm rek ngeen tàqali ko.
Ci jàmm ak salaam.
Combat bi, xalaat nga ne mën naa yomb ci sa mbër Reug Reug?
Combat la rek, lu nekk mën na ci xew. Man daal, doo dem guerre di wax say arme. Xam naa ne waaj naa daal.
Waaj nga?
Waaw.
Waaj nga te pare nga?
Man xam naa ne waaj naa.
Daan dina yomb ci yow ku waaj ba pare.
Lu mu laaj rek, bu laajee xeex danaa xeex, bu laajee bëre danaa bëre. Mais man xam naa ni man waaj naa ba pare. Di ñaan Yàlla may ma ndam.
Kon bala 20, incha Allah.
Le 20 rek laay jox ñëpp rendez-vous, di ñaan Yàlla defal ñu sutura. Fa ñu daan jaar mu jaar fa, zéro défaite, 14e victoire.
Ana sunu papa Boston?
Mi ngi fi, mi ngi am tan bu baax nag.
Na fi yàgg te wér waay.
Amin waay, amin.
Yonent bi sallallahu.
Mi ngi am tan bu baax.
Ne ko Babacar nga koy ziar bu baax.
Soobee Yàlla dana ko dégg.
Taal bi sëñ Babacar Sy.
Waaw, bu soobee Yàlla dana ko dégg.
Ne ko maa ngi koy bégg.
Incha Allah, jaajëf.
Ko ñaanal wér.
Wes, jërëjëf, jërëjëf.
Tey de trois pièces la rek laal tey. Barke Rasulullah, ànd ak Seex ak Momo ak Kolifay numéro 2, borom caaro yi géej.
Maa lay nuyu, Babacar.
Ma am nga jàmm?
Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Naka réew mi?
Sant nañ Yàlla bu baax a baax.
Mais rek élection yi noo ko dundee?
Waaw, comme ni ko Sénégalais yëpp dundee. Waaw, di ñaawlu violence bi. Ndax nañ xam ne ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Waaw, dërëm bi génnul gaal gi. Waaw, ki gañe na xam ne ni Yàlla suñu borom moom moo ko fal, ki ñàkk na xam ne Yàlla suñu borom moom moo ko ñàkkaloo. Buñ ko defee rek jàmm dina am Sénégal.
Ñi gañe loo leen di wax, ñi war a ñi gañe seen jox leen maire yi, loo leen di wax, ban liggéey lañu war a amee?
Ñoo am nag sas bu rëy. Ndax tey jii boo doonee xale ñu jox la maire, nga ànd ak ay xale, kon il faut nga liggéey loo xam ne tey jii xale yi voté bu ñëwaatee dina la mën a votel. Ndax gars yi instant yi kenn moomatuñ, kenn nelatul. Ndax boo xoolee tey jii bu la falee yow boo deful dara, élection yi bu ñëwaatee du la fal, keneen nañuy fal. Ndax xale yi instant xale yi ñoo toll foofu, dañoo màgg, màgg si xel, màgg si lépp. Waaw.
Yow itam nga jëm ci bés bu màgg sa digganteeg Reug Reug, sa digganteeg Guy gi. Kere dégg naa leen RFM ngeen waxante fa. Defe naa sax wax na dina la teg ci yoonu bëre, wan la ne bëre fi nga ko teg du foofa.
Waaw, Yàlla baax na, nañ bàyyi ba bis ba rek. Guy gi moom dama naan ko muy dal jàmm rek, di ko ñaanal jàmm ba bis ba, bu ko dara jot. Guy, waaw, bu ko dara jot, loolu laa koy ñaanal ba bis ba mu doon guy gi bi ma soxla.
Mu doon guy gi mi nga soxla.
Soxla, waaw.
Noo bëgg mu mel maanaam?
Mu na liggéey daal, na liggéey sur tous les côtés, na liggéey, ndax làmb la, ñun làmb la ñuy def, waaw.
Mais amoon den looy toog di ko xalaat ci moom?
Non, non, wax dëgg Yàlla, aw ma leen lu may xalaat ci guy gi moom. Waaw, bu ma demee bay xalaat guy gi moom lenn, non, kon ma bàyyi bëre.
Mais jël na décision de.
Waaw, bu mu jëlee décision, ñun kon bu jëlee décision, ñun lan lañu war a jël? Ñun suñu bakkee nañ ci teg si combat bi. Moom bu jëlee ne jël na décision, ñun suñu bakkee nañ ciy teg. Waaw, si kattanu suñu borom.
Yàggaay gi ak gaawaay gi, parce que yow bëri nga arène nationale.
Lépp lépp bu ko bëggee rek, bu ko bëggee mu gaaw, bu ko bëggee mu yeex, moom mooy choisir. Waaw.
Jël bu rëy mën na cee am de, parce que maa aussi si dégg naa mu ne walbit gàng nga cee ami.
Mën naa nekk. Jël bu rëy, top 5.
Top 5 ci nar a am.
Mën na see am de, mën na see am.
Ku nar a dem top 5?
Ah, Yàlla suñu borom a xam, mais daal jël bu rëy la.
Yow da nga ko bëgg a yóbbu top 5 wala da ngaa bëgg mu yóbbu la top 5?
Non, man moom na daanu rek, nu mu daanoo baax na. Xooluma si ay kale bu rafet ak nangam nangam, na daanu rek, man na tëdd rek. Booy loolu lañ ma sant, na tëdd rek, muy Seex Birane, Momu, Kolifay ak gars yi ma àndal yëpp, na tëdd rek, fu mu tëdd baax na.
Maa aussi ne ma da ngaa ser sa gaal, ne nga da ngaa ser sa gaal Géejawaay.
Loolu moom dafa mës a jógee. Mu nga Waaw, instant bi doon na kas sax, mais ser naa ko ñaari kaabal.
Gaal gi nga ser Géejawaay.
Bu ma xam bu ñi may waxal lébu yeeg séeréer yi xam nañ li may wax. Waaw, doon na kas, mais dooraat na naa ko beneen kaabal pour mu gën a dëgër. Waaw.
Maanaam bu guy gi pare.
Seraat naa fa beneen laala, xanaa déggoo ma, loolu du dañ.
Lac de Guiers nga fa, Balla nga fa.
Ah, ay champion nañ ñooñu, ay champion nañ. Man moom boo may laaj danga may Danga may wax su guy gi, guy gi moo lekk sama xaalis.
Thiès mu nga fa. Waaye gaal ga da nga ko faa gaar te da nga ko gën a dëgër.
Waaw, guy gi ndax danoon kas quoi, après ma yokkaat ci beneen kaabal pour mu gën a toog xaar guy gi ñëw, incha Allah. Jaajëf, kontaan naa.
Maa ngi lay bëggee. Seex a ngi ni Seex.
Waaw, ziar nañ la, Babacar.
Gaal gi kon da ngeen koo seer noonu.
Ah waaw.
Yaa ngi ree rek.
Non, damaa kontaan rek. Xam nga àdduna.
Nga kontaan te bés ba jotagul di.
Non, xam nga ne àdduna moom, ku noot gaynde rey segg ak mbëfër. Waaye yow bul wax ak i bëy de.
Dàq ñay mu dem.
Dàq ñay mu dem, waa. Ah, bul coow ak i bëy, doxal te dem, Yàlla gis na la.
Nga yaakaar ne guy gi dina nekk nangoo, dina nangoo nekk bëyu kenn.
Déggoo li ma la wax? Ku noot gaynde, noot segg, noot mbëfër, dàq ñay mu daw, doxal te dem, sëñ bi, Yàlla gis na la, bul coow ak i bëy sax.
Loolu day wax la, waykat baa ko waxoon de.
Ah waaw, kon jeex na nag.
Waxoon Cheikh Mbacke Gaynde Fatma de, sunu yaay ki ne la.
Ah waaw, mu ngi noonu de, sëñ bi. Waaw.
Baax na. Wala 20 incha Allah.
Xam nga jaan moom la muy màtt suuru ko, da di baaxu maamam rek mu koy def.
Looy làqu?
Waaw, gars yi ñoo ne ma nëbbatu rek. Ñoom Seex. Ñoom ma ne ñoom Seex ñoo ne ma nëbbatu rek.
Seex la wax nga nëbbatu.
Seex.
Mais maamu waa Caaroy la wala? Parce que man dama dégg maamu Caare.
Waaw, waa Caalaan la.
Caalaan nga dëkk?
Caaroy, waa Caalaan laa dëkk.
Caaroy ak Caalaan de tuut mu nuroo.
Waaw, niroo nañ sax daanaka.
Kon yow mii ku la làkkloo séréer nga làkk de.
Bien sûr.
Kon kay làkkal séréer, mbokku séréer yaa ngi lay seetaan.
Waaw, fogole seereer, maxey gidma nuun, sant a nuun xa tanguna a Niodior bo Fayako, comme ne wiin we laytan, i ngidma nuun fop to ngoya nuun no combat fane nu ɓaato ndam teen rek comme ne nu ndamtan teen.
Waa Caalaan nga woo nii?
Ñëpp laa woo, muy Niodior ba Fayako.
Ba Fayako.
Muy 22 îles yi.
22 îles yi. Foog nga ne dinañ mën ci guy gi dara?
Bien sûr, ñoo xejuñ si kaw guy gi.
Kon daal le 20.
Le 20 incha Allah rek ñu def ko comme d'hab rek. Ndox ni ko gars yi di waxee, ndox du bàyyi yoonam.
Reug Reug, lu leen boole yéen ñaar?
Reug, lu ñu boole yàgg na trop, depuis xale lañ boo léegi.
Xale ba léegi yéen a ngi ànd.
Bien sûr.
Sa xel dal na fii nga toog nii?
Bu baax, bu doonoon suba sa pare nañ.
Suba suba suba.
Suba sa pare nañ, ndax xam naa ki ma yor.
Am na solo. Mbub la laal de. Billaay wallaay. Laay lay la laa, kii mooy xayaaru, da ngay xayaaru def lu la neex. Waaye diggante Reug Reug ak guy gi à la légère, ah bii mooy à la lan légère.
Légère waay.
Non non, Mao Cissé, sa combat bi nar naa neex. Xaw ma guy gi lu muy andi nag moom. Waaye kii moom grand mbub la laal. Ah man de xaw ma lu muy andi, mais yaa ngi seetaan CAN bi?
CAN bi, waaw, maa ngi koy seetaan.
Noo gisee Lions yi?
Waaw, ñu ngi si kawam moom. Waaw.
Loo leen di wax? Parce que yow international nga, ndax yor nga drapeau national, porté ko dem jongante ji.
Waaw, ñoom di leen féliciter rek, ndax ndam li moom Sénégal la, ndax ñoom amuñu ñu dul ñoom. Kon nañ gën a fas jom, gën a xam ne ñun dañoo soxla coupe d'Afrique, dañ ko soxla, sonn nañ ci torop nag. Mais bu ñëpp booloo rek, waaw, Yàlla suñu borom mën naa def ñu jël ko incha Allah. Waaw.
Yaa ngi leen di ñaanal daal final ba ñu dem ca te gàddu ko.
Incha Allah, incha Allah dañ koy Allahumma amin, ñu bokk ñun ñëpp incha Allah.
Yàlla nañ ko jël.
Jaajëf.
Bu wér a wér a wér.
Groupe Futurs Médias, groupe de professionnel laa ko tudde, groupe bu professionnel macha Allah. Ndax bu Malal toogee nga toog kere, dégg naa la ci rajo bi. Malal moom, li ma gën a metti wala li metti sénégalais yi mooy niñ ko déggul ci Coupe d'Afrique bii mu reporté. Lu bëri réer na sénégalais yi ku ndax ñàkk xoromu Coupe d'Afrique bi, loolu Yàllaa ko ko defal. Waaye lamb ji ngeen tëgg muy lamb ju rëy, lamb ji loo ma ci mën a wax en tant que connaisseur u lamb?
Waaw, ñu ngi lay nuyu Babacar, di nuyu internautes yëpp. Defe naa ne Reug Reug ak ki nga xam ne moo di Gouye Gui, combat ak dàqu ko, parce que combat jànq la déjà. Mais mu nekk ñaari mbër yu nga xamante ni aussi seeni qualité boo ko tegee ci taabal ji rek da ngay xam ne combat bu neex nga war a am, parce que mbër yu am puissance lañu, yu am résistance lañu, yu am détermination lañu. Ñaari mbër lañu yi nga xamante ni ci wàllu bëre également kenn mënu ko naatable, ndax ku mel ni Reug Reug plus de 200 drapeaux jël na ko. Daanaka mbër la bu nga xam ni ci wàllu bëre simple tëj na làmb ji, mais ci bëre door ba mu ci ñëwee ba léegi kenn waragul ci kawam. Mais ki nga xam ne moom lay dajeel mooy Gouye Gui, tàkkusaan bu nekk am na ko fi. Yaakaar naa ni ñoom ñaar seen daje dina metti, dina neex, parce que jël naa leen ci rajo bi, dégg nga leen ñu xas-xasloo, xas-xasloo nañu bu metti, mais bu ci kanamee tuuti dinañ ko gën a sàppaliwaat. Mais en tout cas combat bu neex la, mën nañ ci xaar xeex parce que ku nekk nàmm nga say loxo, mais sur le plan de la puissance, combat bu nar a am puissance la, combat bu nar a am intensité la. Le meilleur combat de la saison laa ko teg man. Jaajëf.
Sama papa ngi nii, waaye dañ koy defar. Sama papa Thier. Guy gi mooy dawalal boppam oto bi. Wallaay mooy dawalal boppam oto bi tey. Xam nga kii. Waaw, bien sûr. Kii mooy dare.
Oto bi fu mu taxaw, bu taxawee nii oto bi.
Xaaral mu pare ci li muy def, daa am yu muy def. Waaw, xaaral mu génn ñu jël ko nii.
Ndeysaan, guy gee ngi noonu.
Waaw. Day naan de, may leen ko, day buusu. Da lay buusu de, ñun buusu bi laay bañ. Buusu bi moytul. Dare la àndal, dare, dare, dare. Ah, bonne buusu cey dare. Dare ci loo ne?
Sant Yàlla bu baax a baax.
Dare, ana waa Géejawaay?
Ñu ngi fa, ñu ngi am.
Ñetti buusu dare.
Ah, sant Yàlla, alhamdulilah.
Ñeenti buusu dare.
Waa, gis nga de.
Ay dare, looy buusu?
Ah, sant Yàlla rek.
Mbete jaani ñangoor. Mbetem ñangoor.
Sant rek, sant bu baax.
Mbetem ñangoor yoraat na beneen butéel. Baroo ko koy jox, baro ak dare.
Waaw, gis nga.
Barooy sotti boobu. Day raxasu.
Waaw.
Cey guy gi borom cene ba.
Dëgg neexul.
Cene ba la dëkk.
Sëñ Babacar na
Am na cene ba Sekk, am na cene ba gaar. Cene ba Sekk am na, cene ba gaar am na. Yàgg maar ay guy gee ngi takk dàll yi nag laasa ya. Mbër, mbër, ñu ngi lay ziar.
Waaw, ñu ngi leen di fay. Ginnaaw bi ñu waxee auzu billahi mina seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim, ginnaaw ban sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant sama ñaari waajur, maa ngi nuyu sama sëriñ Sa Seck borom digal, di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg ak wér, di nuyu sama xalifa général Baas, yàlla na ko Yàlla yàggal ci jal bi ak bépp kilifa diine ak kilifa aada. Yàlla mun na ko, yàlla na ko Yàlla def. Di nuyu waa Thiénaba Seck bu baax a baax a baax a baax, di leen nuyu bu baax, di nuyu waa Guèye, waaye nuyu sama yaay Waré Sarr comme ni ma koy defee, nuyu sama grand frère Nas ak famille Waré Sarr bi yëpp, ak ñi nga xam ni vraiment ñoom la àndal, ñu nekk suma kër. Bàyyi ma kenn, su ma limee damay juum. Sama waa koñ tamit, su ma limee damay juum, xam naa dañ ko yaatal ci biir quoi, incha Allah, parce que zéro tard quoi, dama xaw a tardé.
Di nga ko yaatal ci biir, waaye fii faw mu xaw a yaatu tuuti, ndax dañ laa gis ngay respirer benn forme bu xaw a doy waar. Guy gi, combat bi ay fana ci des. Keroog dégg naa leen RFM, yéen ñaar xajonte ba bari na. Nga ne ko bëre bi daa mel ni dina am loo ko ci dolli bu bis ba jotee la 20.
Waaw, loolu c'est confirmé, dama koy waxaat. Incha Allah dinañ jaamaroon, dinañ laalante bu baax. Dinañ laalante, dinañ bëree, te bëri bi moo war a gën a ëpp. La xeex bi mun na am dañuy naxante, mais dinañ xeex, mënul ñàkk, donte 5 minutes dañ xeex. Parce que avant combat dafa am lu ko waral. Te dafa naa ni góor bu la nee dinaa la def nangam, dinaa la def nangam, soo amee jom da ngay dem defaru. Te góor ba lu ma yeb may laal te laalee guñu quoi, moo tax te buñ laalee pare dina ma kàppoo.
Incha Allah. Reug Reug da laa wax lu la naqari wala?
Non, non, du wax lu ne, loolu lépp ci làmb la. Jël, waaw, loolu moom dañ ci wax, yàggatul, 25 jours la, di ñaan Yàlla yëpp yóbbuñu journaliste comme ñu fekkee rek ñëpp. Suñu supporter ak moom. Incha Allah ba Yàlla may ñu taal ak fekkee. Juste ñu génn suñu kër ñëw, incha Allah. Bu ñëwee stade dañ xam ba xam pare nañ wala pare. Yàlla nag moom moom ndam, Yàlla mooy borom fanliment ri, Yàlla moo pare. Ñun pare wuñu, liñ am liggéey ko, am nañ yaakaar ne mun na tenir suñu combat, incha Allah. Te liñ nekk moom, comme li ma la wax rek, wax ji moom jërëtul quoi, parce que moom moo dese wax, moo ci toll. Man, moi j'ai prouvé de preuve tout, lépp ma def naa samay preuve. Waaw, ma def naa Samay preuve def naa ko fépp.
nga fépp preuve. Mais bés bi bés la.
Yéen ñi taxaw ñëpp xam ngeen guy gi li ma capable, lu ma capable. Kon su ma fi nekkee di leen wax, su ma dee wax xam naa, su ngeen waxul, su ma dul wax xam ngeen. Kon def naa li sax jërutu la wax.
Fadel.
Guy gi sànq bi ñu ko laajee daf ni dugg na Géejawaay te dana fa duggaat, te bu fa duggaat te bii mooy gën a yomb ci moom.
Waaw, loolu man du ma ci nekk, du ma fi nekk naan dugg na Géejawaay, mais nag.
Gaal la fa ser la wax, gaal. Gaal la ser Géejawaay, après boo paree, bu paree ci yow day
Xam nga tey jël ma sax décision wax, dama war ñëw rek bàyyi ko wax ji.
Nga wax de.
Waaye dafa am loo xam ni, mais nag leen rek laa bëgg a wax. Li mu waxoon, dinaa ko bindal ci këyit, bu arbitre sifflé bu ko fàttee ma fàttali ko.
Bind kayit dina fa xaj.
Déggoo, dama ni la dinaa ko bindal ci këyit, bu nekkee ci géew bi def suñuy bagage, dinaa ko ne yaa wax nangam ak nangam ak nangam, dëgg la sa bopp, taxaw xaar ma. Yéen ñi, man dama wax lu ma gëmul. Yéen ñi, yéen a ngi gis du yéen a témoin bi ma koy wax, dagg leen ko ngeen denc ko.
Léegi dañ ko.
Waa, neex naqari moom Yàlla la soob. Man xawma sax kàddu gi ndax dina àgg. Waaye daal na laaj ñu ko waxoon. Am na ñu fi taxaw ne ma guy gi naa la duma, naa la daan, ma jox leen seen cër bi arbitre sifflé dama leen noyé. Am na ñoo xam ne joxuñu ma cër bi, bi arbitre sifflé jox nañ ma cër bi. Mais nag moom day xale, xam naa moo tax fa ñooñ tolloon fa la tollaat, mais xamagul li xew. Bala moo ko xam li xew, incha Allah, le 20 février.
Guy gi, ñu gis ni kala yoroon ba ngay door di bëri Iba Mar Diop, tey moo yor Reug Reug, loolu lan lay def ci yow?
Moo ci kan?
Pala Diop.
Non, suma papa la. Pala ba ma yor, Pala musul xam fi may entraîné.
Ah.
Dama la wax lu garaaw nag, sama papa la, nekkuñu woon problème ménager man ak moom. Musul fekk ma takki ngem mu ne ma nii nga def wala nii. Su may takk ngem dem stade, musul dugg ci kër gi may takkee ngem.
Mais lu tax loolu?
Kon buñ ko dëyee na ko guy gi nii lay def, c'est faux, loolu amul. Li am mooy. Li am mooy.
Waaw.
Le 20 lañ jëm.
Waaw.
Waaw, le 20 lañ jëm.
Mais Pala sax dama koo laaj.
Sama papa la.
Mu ne ci jàmm ngeen tàqali ko, waaye mbërëm mi Reug Reug di doomam, bu bis baa moom bul sonal sa bopp yow di sonn.
Lu gën a jege gën a yey, fa lay jëlee xaalisam. Te Pala wa wallahi wala azim, ki caméra yi ñoo ma tiim, ku baax la.
Wallahi ku baax la. Wallahi. Lenn nag rek moo tax ma jël sama licence ci moom. Daan naa toog di gis suñ ko dëppee micro. Dama koy wax tey quoi, suñ ko dëppee micro. Pour mu ñaanal guy gi sax problème la.
Déet waay.
Non non, boo déggee loolu waxin la pour ni mu war a xëree ci guy gi. Ma ne pourquoi Mor Fadam yor na sama licence te Mor Fadam ci kii bi la bokk, nu mu tëddati, ci écurie la bokk. Te demeetul noonu pour lu du ma ko jox Mor Fadam. Paa la wax ci wax ci bu rafet. Paa lim daan am da ko doon bokk ak Mor Fadam. Moo tax sama licence bi ma kiyee suma ménage Jiili Wàdd tey ku ne woo na ma, ma jël sama licence jox ko Jiili Wàdd parce que man mënu ma jël ñëpp jox leen, mais li ma am dama koy defaat ci kër gi. Xam nga noonu la demee, moo tax demeewul na ne comme parlement moom dañoo tàggale ko histoire. Non non, dafa rafet, mais dama lay wax ni bu dugalee ci nopp Reug Reug ne ko guy gi nii lay bëree, bu Reug la ñëwee dama koy jumloo immédiatement. Du
Dina ko déy man moom ndax moo ko yor.
Non, boo déggee ma loolu. Xamul fi may entraîné, xamul ni may contacté, xamul sama état de forme, xamul ma xam. Ñëw ne ma mbër, ne ma mbër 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 yaa ngi nangam ndeysaan nag rek. Waaw déy, waaw déy, waaw.
Di nga ko buddi ndax.
Man. Waaw, léegi moom mënu ma xeex. Loolu soreetul. Xam man naru moon sax tey dañ ma man tey man dañ ma wax loo quoi, comme ñi fi nekk dañ ma wax loo. Mais billaahi barki Seex Canaba laa lay giñal.
Waaw, giñal.
Nee na mënu ma xeex.
Moo ko wax de.
Moom nee naa ko yow li nga def ma sol ko yu génn gu yàlla na génn ci combat bii.
Ah.
Moi je décide. Lu leer laa lay wax de. Moi je décide, maa jëlal su combat bi sama bopp.
Yow mii.
Man maa jëlal combat bi sama bopp. Dama lay wax lu wóor nga dégg ko. Amul lenn loo xam ne nii dinaa ko def ci faay.
Ah.
Benn boo xam ni signature rek.
Waaw.
Làmb ak amul lu may def faay.
Mais combat bi bu diiree nag ak suufu arène nationale su bëri see.
Ñun lépp ak suñu entraîneur ak suñu boy waañ nañ ko. Ñun lépp waañ nañ ko. Déggoo combat bi. Combat bi maa ci mayewul virgule. Ku bokkul ci combat bi génn ci.
Génn ci.
Ku ci bokk dugg ci, ku ci bokkul génn ci.
Luy loolu?
Non, loolu waxin la. Man du ma signé ak nit. Du ma signé ak nit nga teg ma lu met. Du ma signé ak nit wala say booy naan man nangam suuf suuf sax laa la wax. Man musuma signé ku ko am ku gis sa booy nga laaj ko ko nga wax. Man du ma signé ak nit. Buñ la fayee fay mbër mi, wax naa ko sànq ci RFM, non violence nañ ko dindi. Mais li ko indi mooy koo xam ne nii dañ laa bëgg a saraxe na la combat bi defal nangam kër guy gi wala la kër guy gi. Sunguf laa wax, sunguf. Bu ma fer de xam ni ñu koy wax, bu ma rombee kenn du ko waxati.
Déet waay. Buddi bi mën nga koo buddi, yow mën ngaa buddi Reug Reug?
Su ma ko non, journaliste ñooy laaj.
Mën nga koo buddi est-ce que?
Su ma jàppee ci ngemb li day jóg.
Soo jàppee ci ngemb li
day jóg.
Moom nee na day zongale, kenn mënu koo tee zongale.
Non non, attanu ma may zongale. Non non, ñoom ñooy laaj, dañuy laaj ba pare nga Ñoom ñooy posé.
Nee na day zongale.
Waaw, loolu la dañuy laaj, li ci contrat bi la bokk.
Guy gi.
Waaw.
Lamine nee na combat bu toll nii ba tey amagoo ci sponsor. Looy wax ci côté boobu, su côté sponsoring bi, parce que combat bu rëy la.
Waaw, est-ce que loolu duñu bàyyi ba bi ci biir kii ko, parce que TFM.
Waaw, fii itam déet, TFM ak ah déedéet, TFM a ngi nii.
Lu tax? Xamal lamb, xamal lamb, man dama ci bañ di ci wax. Damay bañ di ci wax. Non, dafa ndànk ci wax yenn détails yi. Tey su ma nee état bi wax na, ñu ni guy gi waxte na. Mais wallahi wallahi laa lay giñal de.
Waaw.
Dama lay wax état bi bëggul làmb.
État bi.
Da dina naqari dégg nag su ma waxatee ñu xëy ni bind guy gi wax na.
Waaw.
Mais état bi bëggul làmb.
Déet waay.
Su bëggoon làmb, déglu ma ma wax la.
Waxal.
Man dama fa fekk jamono Ablaye Wade. Ablaye dafa bëggoon bëre. Bañ jël ko roofoo. Su waree tëgg, ministre mi ñooy fees stade bi. Kenn ku ne dañ lay tuddee drapeau. Ministre yi ñu weñ seen loxo, ñu ni tigoo, maa ngi jum ci pili, ñu ni diw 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 da ngay tëgg. Ñenn ñi ñoom ministre yi ñu may leen xaalis, ñoom ñu jàppale nit ñu tëgg làmb. Mais ban kii nga gis mu def ko fi? Xanaa nag benn ministre ngay am, ministre bi am benn mbërëm fu ñu dem yóbbu ko mu yem ci moom.
Maanaam.
Non, def non, wax bu jotee dañ koy wax. Moi je suis naturel. Bëggul buñ bëggoon làmb, circonstance yi ñu lakk làmb jóge ne passé na fi, mais nit mënu fee def loo xam ne te état bi bëggul làmb, làmb avancé. Billahi wallahi taalaahi. Ah, bu ma dóor waaye tamit da ngay bàyyi mu wax ba pare.
Ko dóor waay, ki koy dóor kana? Bàyyil ki ngay dóor.
Xam nga, mais am na loo xam ni su ma ko développé tey, su ma ko développé tey, suñu xëyee ni guy gi wax na wala guy gi nangam, man dama ci am lu wóor loo xam ni ay détails la.
Ñu la leer ne gars yi bëgguñu làmb.
Ko
Boro doo ubbi tuuti ah.
Non, Farba, man bañ ma loolu. Non, da nga jël
Waaye dalaa bëgg a dóor ku rek.
Ah, man ngay jox ko.
Yow ñaata nga jël ko sax contre Ama Baldé, contre Zoss. Grand bi naka la?
Ana waa États-Unis?
Kilifa gi nee def mbër mais respect. Dégg naa na ngeen da ngay dagg nag ma dagg, dégg du ma la wax ban heure a jot yow Thiam, du ma la wax ban heure a jot.
Bu la daggee lu ko ci.
Kan Thiam? Thiam dama ñi ma dagg, jox ko micro boo xam dina ma dagg. Dagg. Day jël coup de.
Mbër.
Waaw.
Waa États-Unis?
Wax ñi ngi fa.
Kañ nga ñibbisi?
Ñëw na, def na un mois. Def na weer, def na weer, def na un mois, yee.
Am nga fi un mois?
Waaw, yee.
Xanaa da nga doon nëbbandu?
Ah.
Da nga doon nëbbatu xanaa?
Non, nëbbutu ma, maa ngi woon fi ci Lamine, maa ngi woon fi de. Nëbbutu woon, maa ngi woon fi, maa ngi woon def yëpp. Yow yaa ma jël si woon rek.
Déet, nu ma lay jël see, man gisuma la, yëguma la.
Yaa ma jël si woon rek.